Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, leen fàttali leen seen canal Galsen Tube, le canal des youtubeurs, ci seen programme motivation, développement personnel ak marketing. Vidéo bi passé nag, xam nga ñu ngi woon ci wàllum le pouvoir des mots. Le pouvoir des mots mooy kàddu ni muy amee lu jeexital yi muy def ci nit ñi, comportement yi am ak décision yi ñuy jël. Bii passé ñëw nañ sur le plan social, nan la mën a modifier comportement doomu aadama ci mu gën a tabe wala mu xaw a nay. Voilà. Léegi vidéo bii nag, xam nga bopp bi muy jeex waxoon naa leen bi si topp dinañ ñëw ci le pouvoir des mots, maanaam dooley kàddu, nan la mën a, ban jeexital la mën a am ci li nga xam ne mooy marketing. Marketing muy jaay, moo xam ak loo munti di jaay rek. Waaw, vidéo boo ko seetaanee mën na am liñ fiy wax dina am lu mu la jëriñ ci njaay moom ngay jaay, nga xam nan ngay jëflante ak ay sa client. Am yoo xam ne boo ko doon wax xëy da nga xaw nga xool ni nga koy waxee, ak yoo xam ne yaa ngi ko doon wax bu baax, nga xool point fort yi, nga xool noo ci gën a accentuer. Voilà, loolu mooy li nga xam ne moo waral vidéo tey bi. Dinañ ñëw tam ci vidéo bii di ñëw incha allah rabbi, bala ñuy sori ci wàllu marketing, dinañ ñëw vidéo bii di ñëw ñu wax la kan mooy Aïda. Voilà, Aïda peut-être nekk Aïda Ndiaye wala Aïda Diop, mais Aïda dinañ la wax moom mooy kan ak lan mooy rôle am ci marketing ak lu muy tekki incha allah rabbi. Vidéo tey bi nag, ni ñu la ko waxee woon, ñaari nit ñoo xamante ni kenn ki dafa xam nu ñuy utiliser le pouvoir des mots, kenn ki xam ko. Ñoom ñaar ñëpp dañuy jaay. Ñoom ñaar ñëpp lan lañuy jaay? Kenn ku si nekk si ñoom dafa yor restaurant di jaay ay lekk, di jaay ay boissons. Léegi benn mbedd bi nga xam ne ñoom moom la ñuy jaay ñoo ko bokk. Ñoom ñaar ñoo bokk li ñuy jaay. Ñoom ñaar seeni restaurant dafa jàkkaarloo, tali moo dox seen diggante. Ñoom ñaar ñoo tolloo nombre clients yi ñuy am par jour. Ñoom ñaar ñoo bokk même marchandise bi ñu jaay, teg teg jus yi kee di jaay ak boisson yi moom la kii di jaay, ñoo bokk le lépp. Voilà. Mais mu am benn facteur bu am solo bu ci am, muy kii dafa xam le pouvoir des mots, kii xamu ko. Kenn ki chaque jour dina jaay 100 000 francs lay def chiffre d'affaires, keneen ki 300 000 lay def chiffre d'affaires. Te ñaar ci ñaari jaaykat yoo xam ne ñoo tolloo ay clients, tolloo ay prix, tolloo ay produits yi ñuy jaay. Xam nga loolu yaa quelque chose. Lan moo fa xew? Kenn ki nga xamante ni moom 100 000 francs lay jaay par jour, moom xamul le pouvoir des mots, moom ubbi na restaurant mi ngi jaay li waa ji jaay yépp ñu ngi koy jaay nag. Voilà. Waaye moom différence bi mu am ak kële nga xam day def chiffre d'affaires 300 000 francs moo ngi résider ci li nga xamante ni moom noonu lay jëflante ak clients yi. Kële dafay modifier clients yi ba li mu bëgg ñu def ko loolu la clients yi di def. Moom nag dafay jox clients yi seen liberté, clients yi def li ñu bëgg a def. Waaw, jaay loolu mooy déterminer nga jaay lu bëri ak nga jaay tuuti ak nga jaay ak nga bañ a jaay. Xam restaurant naturellement ku fa dugg da ngaa bëgg lekk. Waaw, añ jot na wala moo xam reer jot nga bëgg ko def. Léegi moom ku dugg rek, boo ñëwee boo nuyoowee dalay laaj lan nga bëggoon ñu servir la ko. Su ko defee yow nga xool plat bi la neex nga wax ñu servir la ko. Mën nga tànn plat bu yomb, mën nga tànn plat bu cher. Su ko defee bu la ko serviree ba pare, boo lekkee partie bi la laaj ndax am na loo bëgg a naan. Waaw, ñu si bëri léeg-léeg am ñoo xam ne non non, bu ko defee dañ lay jox kaasu ndox. Kaasu ndox moom ci lekk la boole, kenn du ko jaayaale. Am ñoo xam nag peut-être des fois ñu laaj boisson wala ñu laaj jus wala ñu laaj yeneen. Voilà, moom noonu lay doxalee, moom day jaay normalement rek comme jaaykat yu bëri ni ñuy def. Voilà, noonu lay def. Keneen ki nga xam ne nag moom dafa xam le pouvoir des mots, moom du def noonu. Nan lay def? Moom su nit duggee ci restaurant day ñëw accueillir la. Léegi du la bàyyi nga xagum de, bu la accueillir lu muy def, day xool plat yi gën a cher, mun la plat sangam am na, plat sangam am na, plat sangam am na, plat sangam am, waxal la lu mat 5 wala 6 wala 7 plat yoo xam ne bokkul ci yi gën a cher yi muy jaay. Yooyu la lay wax, yeneen yi gën a yomb du la ko wax, yi gën a cher la lay wax. Su la ko waxee pare mun la ban nga ciy tànn. Voilà, tegal la menu bi, bañ nga ban nga ciy tànn. Léegi nag xam nga moom foofu dafa utiliser technique bu simple mais bu am doole. Muy lan? Muy yow pouvoir bi nga am pour war na tànnal sa bopp daf kaa bloqué. Indil na la déjà rek, accueillir na la ba pare ne la lii am na, yaasa am na, maafe am na, domoda am na, supp kanja am na, suluxu añ suluxu am na, et cetera. Ne la même sauce am na. Léegi ban nga ciy tànn? Bi la ban nga ci tànn, daf laa poser question directe boo xam ne bloqué na sa xel ci yii mu lim, il faut nga tànn si benn. Ce qui fait que nit ki du réfléchir ni bu ko neexee mu wax leneen lu bokkul ak lii mu wax. Bloqué na foofu sa subconscience la bloqué. Looy def automatiquement da nga naan ko da ngay réfléchir. Su ko defee nit koy réfléchir ci ban la war a jël, daan na ko jox ma nangam, jox ma par exemple supp kànja tey laa bëgg a jël. Bu ko defee mu dem defar supp kànja bi indi servir affaire yooyu. Soo lekkee ba pare du la lan nga bëgg a naan, déedéet.
Danaan la fii am na jus de ditax, am na jus jinjeer, am na jus bisaab, am na jus de citron, am na jus de pomme, et cetera. Ne la ban nga si bëgg a jël? Nga xalaataat, réfléchir, xool bi la ci gënal ci yim lim nga jël ko. Bloqué na sa xel, fàtteloo na ni bu la neexee doo jël dara, nga ne ko ndox, kaasu ndox nga soxla, kaasu ndox bi ñu tegal nga naan, kaasu ndox bi ci plat bi la bokk, doo ko fay. Bu la neexee tam nga jël benn canette Coca Cola, voilà. Mais du def noonu, day xool yi muy jaay nga xam ne fa la ëpp avantage mu gañe fa xaalis, mu limal la yooyu. Bu la limalee loolu, teg ci nag baat bu am importance, muy ban ci yi ma la limal moom nga tànn, parce que noonu la la ko waxee, daf koy dagg. Mais ci sa dafa am wax yoo xam ne soo ko waxee nit nga dagg ko, xelam mooy mottali wax ji. Yow wax nga ko sans nga wax ko, comprendre nga? Noonu lay def nag. Léegi da ngay ñëw mun la plat bii moo am, bii moo am, bii moo am ak bii, léegi ban nga ciy tànn? Nga tànn ci benn, nga lekk ba pare, mu ñëw ne la am na jus bi, am na jus bi, am na boisson bi, am na boisson bi, am na ban nga ci bëgg a naan. Léegi après nga naan. Ce qui fait que moom boo duggee restaurant am, lu mu bon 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 bon, sa benn 5000 francs mën na fa dee. Kële boo duggee restaurant, peut-être 1000 francs, 2000 francs nga fay bàyyi. Loolu mooy li nga xam ne mooy seen différence ñoom ñaar ci chiffre d'affaires yi ci def. Donte ñoo tolloo nombre clients yi dugg seen restaurant, tolloo nombre plat yi ñuy jaay, ba pare bokkule ay prix, waane moom day fexe ba nit ki jënd plat yi mu ko bëgg a jaay moo ko ëpp rendement, day fexe ba bloqué la ci plat yooyu, nga jënd benn ci yooyu. Soo paree tam dina la obligé nga naan dara si jus yi muy jaay, te fi day xool jus yi nga xam ne moo ko ëpp rendement, mu fexe nga naan benn ci yooyu. Kële nag daf la bàyyi sa liberté choix, voilà, yaay xool plat bi la neex nga commandé ko, te ñu si ëpp dañuy commandé bi gën a yomb. Soo paree da ngay naan ak doo naan tam, yaay décider da ngay naan ak naanoo. Ñu si bëri dañuy naan dara, ndox rek lañ soxla, parce que bëgguñu dépenser waat plus. Xoolal wax boobu ni mu ndawee ak ni nga xamante ni noonu la mën a changer nit ki, ni nga xamante ni comportement boobu lay am. Loolu muy surtout vidéo bi ñu leen waxoon keroog, muy le pouvoir des mots, mais bi dañ la ko ñëwal ci technique marketing. Ba léegi mun nga ko utiliser, yaa xam da nga yor commerce, yaa xam da nga yor négoce ak loo munti yor, jéemal ngay jouer di xool nit ñi ban langage ngay utiliser pour ñu jënd ak ñu bañ a jënd, ak pour ñu jënd yow exactement produit yi nga soxla. Léegi nag c'est très simple, bu fekkee yow yaa ngi def commerce, da ngay commencer li nga doon wax nit ñi nga koy rek nga koy wax ci sa xel sans client yi, ngay xool yow lan nga daan wax say client, ba xam da ngay def comme borom restaurant bi def chiffre d'affaires 100 000 francs, wala da ngay def comme borom restaurant bi def chiffre d'affaires 300 000 francs. Décision bi moo ngi ci sa loxo. Kon vidéo bi fii lañ koy yemale, di la remercier seetaan bi nga seetaan, di la wax ne vidéo bii ni ñëw dinañ la wax loo xamante ne mën nañ ni moo tënk marketing. Marketing dañ ko jël tënk ko ci li nga xam ne mooy AIDA. AIDA bi nag mën na nekk Aïda Ndiaye wala Aïda Diop. Boo bëggee xam ban AIDA la, vidéo bi ñëw ci wàllu motivation, développement personnel ak marketing, dinañ la wax AIDA mooy kan ak AIDA lu muy tekki ci marketing, avant ñuy continuer yeneen vidéo yi am bëgg nañ ko def ci wàllu marketing, incha Allah rabbi. Jërëjëf.